Man nag li ma gën a naqari mooy di wax ak nit ba nit kay dund jàkkaarloo ak moom, muy Thione Seck. Yéen ñëpp xam ngeen ne Thione Seck gaynde la. Thione Seck yéen a gën a xam ne paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Ngeen bàyyi ba mu dee, kenn ku nekk naan Thione Seck, Thione Seck, Thione Seck. Wala yéen da ngeen yaakaar ne fi Thione Seck nekk tey yéen du ngeen fa dem? Àdduna jay na leen de, àdduna jay na leen de. Même bu ngeen xamaloon dara Thione Seck sax ba mu wujju boroomam, ba mu wujju boroomam, ngeen mën koy jàngal ay lixlaas. Qul huwa allahu ahad, baada bismillahi rahmaani rahim, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad. Am na lim bu Seydina Muhammad wax. Mu leen bàyyi Thione Seck. Yéen est-ce que ay nit ngeen?